Moo ne ndax mu tane daaw, mu gën a far dellu gannaaw barabi ay sax dinaa way.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel te di leen baalu àq ci bis yu tedd, bis bu tedd bi ñu weesu, muy al Iid. Comme niñ ko daan baaxoo defee, di amal ay jotaay yu am solo, di ci ànd ak mbokk moo xam ne xam ngeen ko lool, xam naa bu jar ñu koy présenté, muy Sëriñ Maamun Mbàkke. Tey jii nag ñu tànn ab thème boo xam ne thème bu am solo la, te it daanaka ci jamono ji askan wi danañ ko yittewoo, ndax ni mu demee mooy thème ñetti pàcc lay doon, waa maa ngi juum, ñaari pàcc lay doon, muy muñ ak muñ ci natt yi yëpp ñu muñ ko. Yooyu dana ci indi ay leeral bu baax a baax. Ñaareelu pàcc bi mooy sant ak dellu ci Yàlla. Ñaari yooyu la, sant ak dellu ci Yàlla. Xam naa kon dañuy jàll rek jox Sëriñ Maamun kàddu gi mu door waxtaan bi. Xam naa tey jii waxtu yi dañ koy tënk rek. Waaw, bismillah, kon Sëriñ Maamun wa tabaaraka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen sant te di ndokkeel bu baax Sëriñ Cheikh Mbacke, suñu mbokk mu baax mi nga xam ni moo nu dalaloon tey jii te jox nu rek benn thème boo xam ni day aju ci mooy jaam ñi jamono ji ni ñu war a delloo ci Yàlla, ni ñu war a sante ak ni ñu war a muñe ci xeeti balaa yeeg yu mel ne mu jëpp. Mbokk mi, ñu dugg ci jaam ñi ni ñu war a sante Yàlla. Bokk na ci yi ñu war a sant Yàlla mooy xeeti balaa yi nga xam ni suñu Borom dafa def mu am fi te ñu am ci lu te ñu am seen am gi du lu dul yërmande gi suñu Borom am ci ñun ba teg ñu ko, ndax balaa yi yërmande la ci ñun jaam ñi di ay jullit te di mbugal ci yéefar yi. Kon bu ñëwee dañoo war a muñ, ndax Yàlla moo ne: "Inna Allaha maa sabirin." Yàlla ànd ak ñi muñ, te Yàlla moom ñu mu àndal rek ñooñu seen xel war naa dal bu baax, te la tax muy ànd ak ñoom war nañ caa góorgóorlu mooy muñ googu. Muñ googu dañ cee war a góorgóorlu bu baax te xam ni lii nekkul ne kenn nit moo ñu ko teg, waaye ndawul Yàlla loo xam ne suñu Borom moo ko yabal mu ñëw fi, muy loolu ñuy tuddee coronavirus. Te du moom kese mooy am nattu nag, ndax bari na ay nattu yu suñu Borom di def, waaye bokk na ci lu gën a fes ci jamono ji sant gu yees gu ci muñ gu yees goo xam ni amaat na ci ñun ñu war koo muñ, mooy balaa bi fi xew. Waaye itam muñ gi itam dana koy def ngir Yàlla rek te Yàlla tax, waaye buñ dem ba ne mënatuñ rek daane dañuy muñ, dañ ko war a muñ te Yàlla tax. Yaa ayyuha alladina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum. Suñ Borom fu mu toll rek mi ngi ñuy digal muñ, ndax muñ dafa doon jaamu Yàlla bu kawe kawe. Te ñuy sant bu baax nag. Ñaareel ba mooy suñuy sant, ndax balaa bi mënoon naa gën a méttee nii, mënoon naa gën a métti, waaye suñu Borom ci yërmandeem lii nii ni mu ko def nii, lu mu metti metti dañoo war a xam ni mënoon naa gën a tar. War nañ ko sant ci ni mu ko amalee nu mel nii. Cheikh Mountakha Mbacké yu nee na lii ndawul Yàlla la lu mu yabal fii, loo xam dafay dox ci mission comme niñ ko fi doxee. Kon sant gi dafa doon lu war ci ñun, ndax sunu Borom moo ne: "Fashkuruni azkurkum washkuru li wala takfuruni", la suñu Borom wax. Te waxaat na feneen: "La in shakartum la azidannakum", boo leen santee ma dolli leen. Suñu Borom dañ ko wax di sant ci xéewal yi te di muñ te di sant, ndax balaa yi mënoon naa gën a metti daal, mënoon naa gën a metti, te mu tegee ni ko nii ci yërmande. Loolu luñ ko war a sant la, ak jàpp ndal yi mu ci def, ndax jumtuwaay yi ñu ci am kat ba tax léegi feebar bi di mën a wàññiku ak ñuy am ñuy mën a tane, loolu ak yërmande la gum ñu ko defale. War nañ cee sant itam, war nañ cee sant Yàlla, war nañoo sant Yàlla bu baax. Ñetteel ba itam war nañoo dellu ci moom, nga xam ne lii loo xam ne moo ko amal la, waaye keneen amulu ko. Lu am rek Yàlla ko dogal, moo ko amal. Ñu dellu ci moom, xam ne moom rek kay buur, ndax fu mu toll rek mi ngi wane ak kàttanam ak dooleem ba di xamal jaam ñi ne Moom doo nga mën, kenn moo mën. Te suñu Borom moo wax ci Alxuraan: awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayn. Nee ne di leen fitnaal ci at mi benn yoon wala ñaari yoon. Kon loolu war naa tax ñu xam ni suñu Borom moom lii moom nekkul loo xam ne dañoo jomb daal ñun ñi mu daal. Waaye itam war na ba tey ñuy sàmmante yi ñu ci wax, ndax ab jullit dafa war di fegu. Fegu dafa bokk ci li gën ci ab jullit mu di ko def, ndax dañ na li naan fagaru moo gën faju, wax yu wér la. Dañoo war di fegu bu baax a baax te jël suñuy matuwaay. Du ñu ne dañu koy xeex nag, ndax dawal Yàlla lu Yàlla sax nga di ko xeex, kon jàpp naa ni dañ ci sonn. Waaye dañu ne dañu leen jéem a fegu ba duñ ci loru. Waaye war nañ di fegu bu baax a baax ci mbir yi, te daal di gën a, ni ma ko waxee rek, ñuy sant Yàlla te muñ, ndax Yàlla ànd naa ngi muñ. Wa kaana xaqan alayna nasrul muminin la wax. Suñu Borom moo ko waral ci boppam, da ne dara waru ko, waaye mu mel ne la ko waral ci boppam na mu ko nuróolee rek, daan ne war na ci ñun ñuy dimbali way gëm yi. Kon loolu war naa tax ñuy dimbali ko Yàlla ci di muñ ay balaam, te di ko sant, te di gën a dellu ci moom bu baax a baax, te di xam ni moom rek moo yelloo sant gi nag, waaye moom rek moo yelloo muñ gi, moo yelloo lépp. Kon fegu bu baax daal, te di jël te di sàmmante daal di docteur yi di wax ak ñi ci am xam-xam ci wàllu boobu, ndax ku ne suñu Borom dafa am fu mu la jox xam-xam ci wàllu bu mu la jox. Ñuy sàmmante bu baax a baax, di jéem a def jumtuwaay yi ñu jox, mooy di mel ne di takk ay masque, di sàmmante cet bi, di sàmmante dajaloo bi ngir bañ ko wàllante, ndax ab jullit dafa war ci moom musiba bu amee, jàngoro joo xam ne day wàlle, fa mu ko fekk mu toog fa, bañ a dem ci feneen di ko wàll keneen. Loolu jàpp naa ne jullit bu ne war na ko xamal, mu xamee ko noonu. Ñu sàmmante ci bu baax a baax te bañ ne lii moom lu ñenn ñi wax la rek, nangam nangam, gaw ma ko nangam, ndax feebar dafa doon lu fi yàgg ak balaa nekkul ni day doog a am daal. Ñu xamee ko noonu te xam ne daal lu suñu Borom def rek, ñu sàmmante bu baax, nangu leen xam-xam bi leen Yàlla jox ci wàllu boobu, sàmmante yi ñuy wax yëpp, te xam ne ñooñu ci gën a xam, te xam ne ñooñu ci gën a xam. Ñuy kilifa yëpp tamit ñuy ñaan bu baax, ñaan suñu Borom def jàmm ci réew mi. Kon daal xam naa ne kàddu bi dañ koy far delloo suñu Cheikh Mbacke rek, ndax xatinu waxtu wi woo not nanu ba mënuñu cee leeral lu bare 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 daal. Te waaye ñu ngi koy sant bu baax itam ci thème bu am solo bi muy jox, muy delloo nit ñi ci Yàlla. Ak ñun itam ñoo ngi jéggalu bu baax ci, xam naa temps bi jël nañ ci lu bari sax loo xam ne waruñu ko woon a jël, waaye ñu ngi jéggalu bu baax. Ñu ngi sant bu baax itam suñu cameraman bi, ndeysaan, nga xam ne moom it ku am pastéef la, ku am yitte la ci diine, nga xam ni lu jot ci lu baax rek te ñu war koo wax rek, day ñëw jël nu ak jël ñi ci mën a wax ñëpp ñu wax ci. Ñu ngi tudd Serigne Mor Mbacké, ñu ngi koy ziyaar bu baax moom it di ko sant te di leen jéggalu bu baax mbokk yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, waxtaan wi am na solo, ni ñu ko bëggee woon lépp amee nañ ko noonu. Ñu ngay sant bu baax a baax, di la ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala mu yokk xam-xam bi, gën kaa barkeel, ba lépp loo ci yéene liggéeyal ko ci rek nga amee ko ni ko bëggee, te Yàlla nangul la ko. Kon xam naa dañuy bañ a guddal rek, xam naa waxtu wi moom xaw nañoo nag. Kon ñu ngi jox mbokk yi dig daje rek, di sant ñëpp, rawatina suñu caméraman bi, comme ni mu ko suñu maamu sante rek, ñu koy sante nu ko raw, ndax maanaam ku am yitte la, ku bëgg lislaam la, ku bëgg diine la, ku bëgg ci li mu nekk la. Kon xam naa dañuy bañ a guddal rek ba tey, comme ni ñu ko waxee woon, di jox mbokk yi dig daje ba beneen yoon, comme ni ngeen ko yàgg a toppee ci suñ jotaay yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wii di